Ndax léeg-léeg nga xëy balaa ngoon jot, sunu borom malaaka yim la booleel ñu lay garde ñu ñibbi. Gis nga, boo xëyee julli woo suba, amul menn malaaka mu lay garde. Parce que kenn ci ku nekk ñun da ngaa am raqib ak atid. Am nekk boo faatoo am munkar ak nakiir, boo dekkee am shahix ak shahid. Ku ci ne am nga six malaaka. Waaye boo xëyee julli woo suba, wala nga jëkki ba jant bi génn, comme 5h30 fii ci dëkk bi, 7 heures ñu ne jant bi génn na, nga julli, julli googu kenn du ko mentionné ci affaire yi. Maanaam duñ la jox ay garde corps, parce que jour boobu dangaa tardé julli, heure bi nga julli baaxut. Danañ ko jël nag dencal la fa ba xam. Waaw, da ngay jóg ca waxtu wa julli. Sunu borom jël ñaari malaaka ne garde leen ma diw mii ba tisbaar. Malaaka yi topp di la garde ba tisbaar, nga julli tisbaar, mu ne continuer leen kon ba takkusaan. Ñu garde la ba takkusaan, nga julli takkusaan, ñu ne continuer ba timis. Ñoo ngi yow ba fajar. Inna qur'aanal fajri kaana mashhuuda. Ci fajar nag la ñaari malaaka yi fanaan di ñibbi, ñi yendu si di ñëw. Su fekkee yaa ngi julli ci heure. Mooy tax ñaari ku la jabar du la jàpp. Lu am solo la, ndax njabaraankat yi baaxuñu te mënuñu yàq liggéey. Li la nga seen Dakar ku yenu ay bagaasam, jeeg bu rafet bu daan sëy, jékki-jékki rek nekk ca marché ba di faraatu ay jën, ndeke dañ koo joob. Waaw, moo tax boo amee séet wala lu bees, surtout séet, da ngay foq musóor gi. Boo fa fekkee mees nag nga dindi ko, ndax boo fa fekkee mees boo ko léemoo du jàpp. Est-ce que yëg ngeen ne ku meesu boo koy léemu du jàpp? Maanaam kawar gu bokk sa kawar nga def ko sa kawaru bopp gi, buñ lay léemu du jàpp. Te sëñ Babacar Si daana wax ne yéen ñi dëkk ci kër gi dee leen ñibbisi bala maa léemu ndax mu jàppale leen. Donc da ngay dindi musóor gi, bu amee mees nga dindi ko, teg sa loxo ci kawar boppam googu, daal di koy léemu. Bismillah, allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabilta alayha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabilta alayha. Siit après ngeen bokk lekk affaire, après ngeen bokk jàpp, nga jiite ko ngeen julli. Gis nga su ngeen paree lii, kenn mënatu koo liggéey ba tas sëy bi. Malheureusement ñun affaire yëpp dañ ko tubaab bi si léegi. Baax na rek.